بسم الله الرحمن الرحيم.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabina Muhammad Sayyidil awwalin wal axirin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziara, di leen baalaax, di leen ko baal, di ñaan borom bi boo leen jéggal, di fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen leçon firi yi ñu diglante woon yéen, incha Allah. Mu mel ni masquette bi ci suuf am nañ ci léegi 22 xaraf, ñu war a jàll ci 20 xaraf beeg ñett bi ba ci juróom-ñetteel bi, incha Allah. Mu mel ni ci leçon bi moo tee mu jeex. Ñu commencé woon ci i, bi, ji, di, hi, wi, zi, xi, ti, yi, ki, li, mi, ni, si, ay, fi, di, qi, ri, si, ti. Ñu war a jàll ci si, xi, zi, zi, ri, chi. Ba tey foofu tamit mat naa leeral, ndax si bu njëkk bi boo xoolee ni ñu koy bindee ak yeneen façon yi ci des bokkul. Am na beneen bi nga xam ne moo mujj, muy chi, muy siin gu tooy. Boobu boo xoolee moom dafa am ñetti tomb, te bii ñetti tomb yi dañ koy bind noonu rek, mais beneen bi ci des ñetti tomb yi da cee nekk mu am ay signe. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax ci niñ koy waxee. Benn bi si bi day oyof, da nga naan si. Beneen bi ci des da nga naan chi, faaw mu am benn bruit buy génn ci sa tuñ yi. Aywa, incha Allah. Léegi da ngay wax si, xi, zi. Zi boobu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax, nekkul zi waaye zi la. Da ngay jël sa làmmiñ nga teg ko ci catu bëñ yi, nga xam ne da nga naan zi, zi, zi lay doon. Bokkut ak si, bokkut ak chi, zi la. Aywa, kon da ngay wax si, xi, zi, si, xi, chi, si, xi, zi, zi, xi, chi, si, xi, zi, zi, xi, chi, si, xi, zi, zi, xi, chi.